Koor, weeru koor, kër nugum nugum mi, weeru koor.
Allo, mon amour, nam naa la de. Yow temps yi raar nga ma de. Ci loo nekk? Koor gaa ngi nii rek di metti, yaa ma gën a xam. Moom xam nga ne moom koor moom du ma sonal. À part ça, man sax dama laa soxla woon bi. Xam nga korité bi ñëw na. Ñëw na moom te xam nga dama war a xotti, yaa ma gën a xam, jënd yére yu baax, cheveux yu baax. 300 000 rek laa soxla. Ah bi yow tamit, 300 000 dafa bëri, bëriwul di. 300 000 du dara di. 300 000 ma si xotti rek mu jeex. Lool nga gis. Baax na, d'accord. Waaye di bi bëgga dee moom, xam naa dama koy bàyyi ma benn far bu ñàkk jom.
Yow faa ko doon waxal? Faa, danga am far?
Lu tax ba duma am far te mu toll si?
Yow man mi la mag, danga maa gis yi ma yu ñàkk fayda yi ma nekk ci. Xale bu toll na yow, waroo tal lenn du sa étude. Sa papa chaque jour muy sonn ci yow. Fi mu mu jënd loo bëgg mu jënd. Lii bu ko yëgee dinga ko bett de. Te góor ñi tey lépp luñ la may dinañ ko fayee ko, mayetuñ ci hasard. Bàyyil xel bu baax li ngay def.
Xam la laa bëgg nga dimbali maag sa muuru bi. Yow seytaane nga trop te mën a waare.
Dama foog ni rek raq nga ci man. War naa gis loo xamante ne si ne mi ngi raam, bu yegsee du baax ci yow.
Xam nga daal lan may wax ci nga bàyyi mu dund sama dund, nga dund sa dund. Ginnaaw yow dund seytaane daal nga bëgg a jël rek ne danga koy dund, nga dund ko, nga bàyyi mu dund sama dund.
Salaamaaleykum.
Baal ma àq.
Salaamaaleykum.
Dootoo ko déggati.
May ma ci seytaane moom rek tuuti. Na nga def? Waaw, yaa ngi jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Waaw Kumba, au passage. Faa tey jii dégg naa loo xam ne naqari na ma lool. Faa war ngaa wuyu nit naan ko mon amour, te yow chaque jour man la maa fi li ma lay wax a gën a for li la kii di wax foofu, te li ma la mënal mënal la ko ba noppi nga naan dama koy bàyyi. Li nga doon wax lépp mu ngi sa mono bi, nga naan korite gi daa ñëw, cheveux naturel ak cheveux localité ak cheveux importé. Lii lan la? Faa loo namu sa marinière bi da ngaa gis sa benn morom bu koy sol ci koñ bi. Sa traversé yi ma la fayal ñu def, da ngaa gis kenn ku ko létt. Kii wax la dëgg nga naan ko Iblis ak Firxawna, lu ne nga wax ko, te kii lim la wax lépp dëgg la.
Yow papa.
Te déglu ma ba mag, ah, danga may fil léegi, danga may affronté léegi. Faatu, sant naa la, gërëm na, bett nga ma nag, ndax sa kol gi damaa foogoon ni danga koy koloo nii rek ngir belli bellal, waaye xam naa ne nag làqoo nga xam-xam.
May ko mu wax.
De waaye nag bu ma def noonu nag sama dooma, baal ma, baal ma wax li ma koy wax ba noppi.
Déedéet, mais ma wax.
Déedéet, dangaa juum de faa, dangaa juum de.
Bu ko fel, bàyyi ko mu wax.
Bul nabante, nabante la wuma la.
Yow papa, lan nga ma defal?
Ah.
Yow papa, danga maa defal dara? Yow gisuma événement jotul ba nga xottil ma. Yow joxoo ma dara ma léttu. Yow du dàll boo ma jox, du yére boo ma jox, du lenn loo ma jox. Tey nag nga bëgg a war a mën a toog fi naan may waroo farantu patati patata, may wax kii bëgg la see jàppale tamit. Papa, yow defoo ci man dara di.
Ndeysaan, lii lañuy wax jamono
Lu ma am maa ko lijjanti sama bopp.
Nijaay.
jamono soppi ko.
Am na loo xam ne moom mii duma ko ci balaame, te en plus duma ko ci yedd. Lu ci bari sa kaw laa koy teg, ndax sa doom war ngay def ci moom loo xamante ne si du gis nit ba war di ko ñaan. Yaa ko may fit mu dem di gis góor ba di bëgg ba di ko ñaan.
Vraiment.
Fit wu ma ko may woowu fit fan la dama ko def.
Parce que lum la laaj doo ko ko jox. Sa doom la.
Damaa yorut faa.
Yoru gu ma ji mooy sa toogaay beeg grand place bi dafa mën a ñàkk.
Waaw.
Boo xëyee takk sa ndigg li wut loo joxe, wut ji ñoo jox sa njaboot, ndax mënoo ne dangaa yor kër di yaakaar ci nit ñi, mënu nekk. Boo xëyee da ngay dem wuti ñaq andi jox sa njaboot ñu tedd, waaye doo xëy di yaakaar ci ay nit te ña nga yaakaar dañoo yor kër. Boo defee ba def nañu def ba am, boo ko defee am.
Ma def daal nga bëgg. Dolli nga ma, dolli nga ma moom kay.
Loolu nga war a def.
Li nga wax kii dëgg la, waaye li nga ma wax dëgg gu gën a mel sax dama ko gëj a dégg. Dolli nga ma de. Bu soobee sunu borom moo xam damay móol moo sàcc dong laa du def, waaye kay boo ma rombee may móol sax bul ne ma ne jaay loo def ci naaj. Comme lii nga ma dolli, dinaa la defal dolli ci li ma daan def, waaye nag teewut maa ngi def.
Ndax li ma mën ak yow, yor sa waajur, yor la ba nga màgg fi ne da nga dul góor, waaye daal sama daal boo sol boo ko solee mën na de.
Doole Jàmbur nga leen yor.
Jigéen baax na, góor baax na. Fi mu toll xoolal ci Mimi Touré mii, xaw ma ministre la, xaw ma député, te jigéen la. Boo góorgóorloo bañ a farantu, leer na la Mimi Touré bi mu nekk jànq def doon yi ay mon amour ak ay bébé daw def yi, te gis nga fi ne nii dëkkam lu ne ay dem mbooj xool ko.
Nijaay.
Da ngay xool ci ñu xoolal ci madame Ba.
Nijaay.
Ñooñu nga jël référence.
Nijaay, boo defee ba ñooñu nañu def moom du xool ci ñooñu te dina fas jom liggéey.
Fatou, maa ngi Maa ngi naq de li nga may wax nii.
Wala mu jàng. Ah, dëgg.
Dëgg ji bu yàggee de, waaw, xam nga day métti. Sa nijaay laa nag, maag sa yaay noo bokk lu bari, te ba ma nampee jox sa yaay, bu ma neexoon ma posone ko, sa yaay du namp de, kon da ngay doo juddu de. Loolu day ko bàyyi xel, dëgg gi bu métti. Waaw, sa nijaay la, jël ma PV, dégg nga, jërëjëf.
Nii la yenn saa yi doo ko wax dëgg.
Yow it kenn dalaa raw.
Ko sama kaw.
Xale bu ndaw juddoogoo di farantu. Góor ñi nag ku leen maytuwul baax na.
Dal leen ak jàmm ci cabine médicale Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan, borom produit yu efficace te baax yaa ngi nii. Ma ni la jigéen ñi bëgg a yokk seen fees, am nañ fa vite fait. Vite fait bi, ma ni la lu baax la te efficace, amul benn effet secondaire. Ma ni la beneen poudre bi nag nga xam ne huile la, produit huile boobule, kaay leen ngeen jël si ko mu yokkal leen seen awra yéen jigéen ñi. Ana góor gu ci bëgg a yëg boppam, am nañu liquide puissance bi nga xam ne dafay éliminer impuissance, dindi ko ba mu set ci yow. Poudre bi nag moo ma dàqalat yi. Ma ne la frotté baa ngi nii nga xam ne dafay yokk awra góor ci ni nga ko gën a bëggee. Suñuy produit nag amul benn effet secondaire, te tamit nag lu ñu gëstu la, jaare ko ci ay laboratoire ba ñu certifié ko, ñu soog koo mën a jëfandikoo. Ma ni la woo leen ñu gaaw yéen ñi soxla ci le produit ci 77 086 27 29, wala nga def 76 635 54 30, wala sax nga fekk ñu Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bu Nord Foire yi, sore wuñ foofu. Lépp lu waay bëgg bu accès ba ci Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan daa ko fa fekk.
Daj lu ne lay wax, bu koor gi tàngee kenn du am jàmm. Day nugum nugum mi di nugum nugum mi di nugum nugum mi.
Waaye dara Bawal mais man non xaw ma job bi gaayen laka, mais tey moom il faut ma ñafe sama life pour am full money, moom laa war a am. Ah, sa tat tat man xoolal, daas naa sama jaasi ba muy lerxat tey. Tey moom kills life es.
Waaye yow leelu mu yow.
Pourtant ndaw saa nga taxaw de.
Ma nga taxaw kay. Daa mel ni est-ce que dékku di da koy agressé mbaa mu koy dégraissé wala est-ce que.
Moom waa ja gis yow nu ko yow wér nga.
Waaw.
Gisoo kii lim yor nii ci ginnaaw loxo bi.
Ah, mais kii jigéen la, nañ dem sama jugo.
Eh ba yow way wér nga. Ginnaaw loxo bi lii mu ci yor jaasi la.
Waaye sunu yaay jigéen la, te yaay jigéen a jur sunuy baay, man damay dem jàppale ci ndaw.
Yow kon man sama yaay jigéen la, doo def ndànk nga ngay rëyu làmmiñ naan ay sunu yaay jigéen la. Yow ñaar ñee boo dee xool ñoom ñaar ñoo ànd.
Déet.
Déglu ma ba ngay dem atte ji ñu dem ñu ak daggere sa la, te man loolu lay bañ.
Da nga yaakaar ne lee ñoom ñaar ñoo ko waxtaane.
Ah, tegal fii li nga yor na gaaw.
Waaw, man dama kii jigéen la.
Demal.
Damay duñ dem sawe kii.
Ma ne ndokk sa bakkan.
Jabaay, nañ dem.
Yow munoo maa ba nugum demal.
Damay dem de.
Waa ay waa looy xaar?
Man damay dem sawe ko, jigéen la.
Moo loo mel ne mbaam.
Jabaay, nañ dem.
Demal dew ma.
Ah waaw, baax na.
Allah akbar, xam nga ne jee jees kee mel ne ko ne seeraas.
Papaay lan?
Ah, man kay fi mu ne doonatuma papa, bàjjen la.
Fii Kii sa life.
kay bàjjen. Ah ay waay.
Tegal fii.
Eh ah loolu tel na de.
Waaw, ma kii sa life yow.
Ko kil yow eh jabaay. Man ko eh ma ngay tekki ceeru xaalis ga. Ya tela ay for ba.
Mu gaaw.
Jigéen la. Ya ah weeri eh fete gere la de. Eh waay eh jaaro or jox na ko fete ge uy ya. Eh duggal ci kër googu, man damay daw ah, duggal ci kër googu damay daw de moo ya ah waaw.
Daj lu ne lay wax, bu koor gi tàngee kenn du am jàmm. Day nugum nugum mi di nugum nugum mi di nugum nugum mi kër nugum nugum mi kër nugum nugum kër nugum nugum mi.